Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Rekk Sëriñ Tuubaa fas yéene commencé suñu bindub tey ci téereb Sëriñ Tuubaa bii di Tasawudu Sixaar. Ñu ngi yemoon keroog ci yaa jinaani yeey si anhaar, tey ñu ngi commencé fii. Bismillah. Mu ni wa asalu, te danaa ñaan, ayaaxa yaaya rabbi sama boroom, ay xabooyaa nangu ga, waaye am na ak kóolute ga, wa safaa ak seeyal ga, wa tabjiya ak màggal ga. Kon mu ni téere bi maa ngi ñaan suñ boroom nangul ma ko, te ginnaaw bu mu nangulee mu def mu am mu def ko mu nekk téere bu am kóolute, mu nekk téere bu seey, mu nekk tamit téere bu màgg a màgg. Mu jaay wa kaw na xësët nas mi ak nekku wiyaway xaa idan di aji wommate yaa sabihi jëme ci xaa idan di aji wommat yaa sabihi jëme ci yoonam wa ay aqwami wa gën a jub ku yeman képp ka nga xam ni tayaa jàng na ko. Mu ni maa ngi ñaan suñ borom tamit ba tey téere bi képp koo xamante ni danga koo jàng nga jëye ci njariñ yoo xamante ni moo lay wàmm tegee ci siraatal mustaqim, maanaam képp ku jàng téere bi rek téere bi jubal ya nga xamante ni moo lay wan yoon wu leer naññ woo xamante ni ci ngay tegu ngay mën a jub. Wa kaw naxoo akuk nekkam saxaadata subiyaani di tex ak ndaw ñi, wa shiibi ak borom bijjaaw yi, wa subbaani ak waxambaane yi, wan niswaani ak jigéen ñi. Mu ni maa ngi ñaan ba tey tamit téere bi nekk aw yaay woo xamante ni dana texeay ndaw ñi ak borom bijjaaw yi muy màggat ñi, ak waxambaane yi muy ñu tooy ci seen digg doole ak jigéen ñi. Maanaam texe gi nag moom mooy ginnaaw buñ ko jàngee ñu tegu ci yoonu njub comme ni mu ko waxee woon, bañ ko wàcc benn yoon rek, yi ci nekk ci ay dig yeeg yépp ñu koy jëfe, yi ci nekk ci ay tere yépp ñu bàyyi ko. Bu ko defee nag suñ boroom daal di yéen xéewale ak texe. Waaw, yooyu nag moom ndaw bu ko jàng te jëfe ko ci nga, borom bi jaaw bu ko jàng te jëfe ko ci nga, waxambaane bu ko jàng te jëfe ko ci nga, jigéen ju ko jàng te jëfe ko tamit ci nga. Hëza jàppa yi awaanu yin siyaafi mooy waxtu woybatiku ga yi mayaami jëm ci càkku teef ya. Wa wajhu rabbi te jëmmi sama borom xarat yi mooy sama xiimam teef benn siyaam ci du dog. Mu ne jàppani nag ñaan yeeg juy ci yonent beeg sant yaay geeg yépp fi yeyam fii daa yaay woybatikoo nag jëm ci way yi ma taxoon a jug, muy jëm ci way fiq beeg tasawuf beeg ak tawxiid ji. Waaw, nee na man nag yi ma xemmeem mooy jëmmi sama borom dong yaa xemmeem, te xemmeem gi nga xemmeem amul fenn fu muy yem ab yemukaay. Téere bi dañoo wax ni dafa bokk bu ko sëñ bi taayif daa fekk mu jige suñu borom yooy. Waaw, nga xam ni boobu fekk na moom yi ëpp ci mayam yi mu jox ko moo tax daane yu way yu ci bëri da koy deeyoowaat ci boppam. Buñ jógee ba ci biir téere bi dinga ko gën a seddu. Kon ñi ngi yem foofu ba ëllëg, bu ko defee ñu mën a doog a tàmbalee ci muqaddama bi, doog a dugg ci téere bi nag.